Bis boobu suñu borom nee na yawma yaj'alul wildaana shiiban, bis la boo xam ne xale yi tuut yi sax daañu tiit ba bejjaaw. Nee na yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Bis boobu la jaboot ji di wetti doomam ji mu doon nàmpal, sànni ko fële, dootu ko faale ndax tiit ak njàqare. Wa tadau kullu zaati xamlin xamlaha, jëpp aji ëmb dana wasin fi saas ndax tiisu bis ba. Wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azab Allahi shadid. Nga janloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu mandi sàngara, di jàng di gëweelu, nga defe ne dañoo mandi te mandi wuñu, métitu taruk mbugal suñu borom rek leen jàpp. Wal iyaadu billah. Faw ñaari yoon ñooñu, yoon wu ci nekk am ñu ca jaar, ñaari dëkk ñooñu faw am ñu koy dëkke. Suñu borom nag giñ na ne la am la anna jahannama min al jinnati wan naas, giñ na ne dana feesal safara ci diggante nit ak jinne, waaye waxul ne dana feesal àjjana de. Ñooñu nag war a feesal ëllëg safara, képp ku jaar ci yoonu baax ñoo lay jéem a gàllankoor ci seeni kaddu ak ci seen jëf. Yàlla daf leen di may cawarte ak xel mu ñaw ak lamiñ wu saf koo xam ne fu ñu waxee yow wedam loola te lay seytaan rek la ñuy indi, mat nañoo xam ne. Waaye bis ba nga xam ne Alquran dafa wax ne yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad dallani ani dikri ba'da iz jaani wa kana shaytanu lil insani xazula. Bis ba nga xam ne keroog la aji tooñ di matti baaraamam di wuccax ngir rëccu, aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi lay wax, musiba dal na ma, aka neexoon ma bañ a xam diw ba di koy takk xarit, aka neexoon ma bañ a dajeek moom bay ànd ak moom, aka neexoon ma bañ koo xaritoo. Laqad dallani an dikri ba'da iz jaani, wàcc na ma, réeral na ma ba ma umpalee yoonu Yàlla, soril na ma yoonu Yàlla ba ma digg dëkkale, ba ma dëgg dikkalee. Ñooñu suñu borom ci boppam moo nëmmul ci ñoom ak texe. Moo tax mu ne walaw araadu alxuruja la addu lahu uddatan walakin kariha llahu bi'athahum fa sabbatahum wa qila aqudu ma alqaidina. Bu Yàlla namoon ñu génn jëm ci jihaar ci yoonu Yàlla, bu Yàlla namoon ñu génn jëm ci topp Yàlla, ñu bëree seen bànneex, xeex ak seenu tayeel ba jëm ci Yàlla, wut fu ñuy amee yërmande Yàlla wala fu ñuy sowee ëllëg, kon ñu xaroo ko bi mu de jamono bi nga xamee ne toll nañ ca. Waaye Yàlla ci boppam moo nanguwul, seeni xol bañ. Ñaari wàcc waaye rek a am. Fadkuruni azkurkum, Yàlla ne di leen ma fàttaliku, ma di leen fàttaliku. Yàlla sax du fàtte bay fàttaliku, waaye nag ki ko fàttaliku day jëflanteeg moom jëfi kuy fàttaliku. Benn wala ñaar, nasullaha fa nasiyahum, fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen, maanaam Yàlla fàtte fàttelu leen, maanaam jëflanteeg ñoom jëfi kuy fàtte. Ndax nit ñetti melo dong la am yawmal qiyaam, ci texe ak ci texewul. Ci texewul ñaari melo la am. Bu fekkee ne topp bànneex ko tee texe, melaw mbaam xuux lay amee keroog, bu dekkee moom lay dekkaale, moom lay nekk ci bisu pang ba, moom lay duggee safara. Ñaari ngaamam yi la ñuy téye booleeg ñaari tànki gannaawam yi, wëndeel ko ba mu miir, ñu sànni ko ci biir jahannama. Fajar gën a këbëj këpp ci kawam, mu ngeeñu muy tëmbeelu ca biir. Wala ki nga xam ne mer moo sabab ak texee dem, melaw xaju ngóom ba buy gëddalee am, noonu lañ koy taxañe moom sànni ca safaan ba. Jëmm ji dese jëmmi doomu aadama nga xam ne dafa niroog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind, nga xam ne Yàlla li mu bind lépp nit te ci ëpp xatar, nit te ci ëpp solo, nit te ci gën a rëy. Ndax nit rek a tax mu ni laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala safilina illa alladina amanu wa amilu salihati. Bind naa nit doomu aadama ca gën jaarase ci melo,